Bu fekkente ni li ngay def bëggoo ko wala gëmoo ko, dafay yomb sax nga dem jënd ci carte militant, dem toog ci parti politique.
Objectivité daal raw na li nga xam ne moo di patriotisme. Ñu wax ci li nga xamante ni moo ñeel ubbite classe yi ni ki suba nag, gis nañu waajuru ndongo yu bëri am nañu jafe-jafe ndaxte yenn ci ay fourniture yu ci mel ni ay livre ak ñoom seen daal diw ñu leen gis. Jaaykat yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay gros détail la ñu gis moom moo di ne taxe yi ñu teg moom metti ba rek mbir yi mënul egsi si réew mi. Dañ ci ànd ak Tidiane Diallo.
Suba la ñuy ubbi école, njëgum fourniture scolaire yi lépp a yokku.
Yi mun nañ ne ren moom bagage yi yëpp yokk nañ par rapport ak année précédente yi. Bon, loolu nag année bi lu ko waral mooy yenn prix yu gars yi yokk ci transfert kii bi, transport marchandise yi, comme port bi, lépp moo yokk.
Am na yokkute moom, vraiment am na yokkute, parce que yokkute bi moom ñëpp ko remarqué sax ci produit yëpp la, comme aussi ñu ni day ñëw si ñun.
Parents d'élèves yi ak jaaykat yi fu ñu toll nii metti na trop ci ñoom.
Amuñu choix, dañuy ñëw donte dëkk bi métti na, événement yi tegloo na.
Conjoncture bi métti na, vraiment c'est difficile pour les parents d'élèves.
Waaw, taxi ñu wàññi ko bu baax a baax lool, surtout waaw ñu wàññi ko bu baax a baax.
Déjà livre yi dafa manqué ci marché bi suñ sukkandikoo ci distributeurs yi.
Ñi nga xam ne nag ñoom ci wàllu njàng mi, ñoom jàngalekat yi, syndicat yi nee nañu bu moywul dinañu yëngu-yëngal parce que boobu ba léegi autorité yi daal deew ñu sàmm seen kàddu ci li nga xam te ni moom la ñu xaatim déggoo ci seen diggante. Abdou Fati mi nga xamante ni nag moom daal dina rek bokk ci SELS authentique daal dina ci addu jëmale, ñu teewlu ko ci.
Espoir yi enseignants yi ñu ngi xaar nañu 3 at, dootuñu ko muñaat nag, dootuñu accepter également ñuy tappale di ñu wax ay dates yu sori. Moo tax le 13 dinañu gis ak ministre des finances, gis ak ministre du travail pour ñu xool système de rémunération, xool rappel yi, xool validation yi, xool DMC yi, xool également camarades yi génn àdduna fu mu toll, dajeek ministère également du travail pour immatriculation jàngalekat yi. Beneen semaine bi ñu dajeek yeneen ministères yi. Li ñu leen wax nag mooy ñun duñu fi accepter ñu koy remettre encore calendrier grec. Xaar nañu 3 at. Suñ ko defee dès le mois de décembre dañuy def ay préavis de grève. Loolu moom na ko ñëpp xam ba pare nag ëllëg bu kenn wax ni élection yee tax ñuy def grève.
Ci accord yooyu sax nag, jëriñ gi ñu dénk wàllu budget ak finance daal dina nag dalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek syndicat jàngalekat yi nekk ci G7, maanaam syndicat yi gën a màgg. Mu nekk nag mbir moo xamante ni dañ ci doon xool rek naka nañuy def ba daal di mën a tegaat ci raay yi la ñu xaatimoon déggoo. Dañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Alaaji, mu mel ni kon njàng mi ak njàngale mi ba léegi rek mi ngi ci guute gu jeexagul.
Une bonne chose le ministère des finances def. Comme ñoom waxoon nañu ba noppi, nga wax ak say nawle yu nekk ay boroomi xam-xam comme yow, di ay responsable comme yow, di jàngal xale yi nekk sa avenir réew. Li nga leen wax boo ko mënul itam woo leen jotaay waxtaan. Jotaay bii buñ ci génnee mun naa wàññi li ñu doon xaar ci perturbation ci ubbite l'école bi, parce que daañu leen wax li ñu man ak lu ñu mënul, ñu waxtaane ko balaa ñu génn ci salle ba daañu dëppoo ci ay kàddu. Bu ko defee itam ñu woo yeneen centrale syndicale yi wala yeneen groupement yi nga xamante ni bii xëy na bokkuñu ci G7, ñoom itam ñu jéem a collaborer ak ñooñu, wala ministère bi itam woo leen ñoom itam, parce que ay syndicats lañu yoo xam ne am nañu part bu am solo ci wàllu njàng mi. Ñu jéem a trouver ay solution ba nga xam ni perturbation du am. En tout cas wax dëgg yàlla man rafetlu naa jéego ministère des finances, parce que loolu dong la. Mais taxaw fële bu jàngalekat yi ne benn comme ministère de l'éducation nationale, bu ñu nee benn nga ni ñaar. Mouhamadou Moustapha Diagne moom toujours ci position rek la nekk, fàttali ni moom jàngalekat la woon. C'est-à-dire du noonu la ñuy gérer situation. Da nga leen di woo parce que ay kilifa lañ, parce que ay responsable lañ, parce que ay boroomi xam-xam lañ, nga waxtaan ak ñoom. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amul benn jàngalekat bu bëgg xëy dem grève. Dañoo bëgg rek li ñu waxoon ñu def ko, ñu jéem a trouver solution. Ñoom ñiy jàng ku leen gis doo leen yërëm, ñoom ñiy jàng ku leen gis xam ne ay enseignants lañ. Mais nii ministère bi def, bu ko éducation day def, dina am solution, mais pas nekk fële say xeer.
Abdoulaye Mbow, ay ndongo yi war a jàngi te gisuñu la ñu war a jàngee moom yéeme na.
Waaw, yéeme na lool. Fourniture yi moom, comme ni ñu ko waxee, daanaka seen njëkk yokku na yokku na. Te defe naa ni gaf gak ñi nga xam ne ñoo ñuy waajur yi nërmelu na par rapport ak li nga xam moo situation bi ñuy dund depuis 3 at ak léegi. May jàpp ni rek loolu daf ñoo war a gindi si lu bari, parce que itam sac yi nga xam ne yaa ngi koy jëndal nday demet jigéen di ko jëndal njabootam, mu nekk ay sac yoo xam ne daanaka lépp dañ koy importer, maanaam daanaka lépp lu ñuy jëfandikoo rek si lu bari dañ koy daal di importer. Mooy wane ni rek war nañu mën a am li nga xam ne moo di industrie de l'éducation. Dëgg la naam am na imprimerie yoo xam ne dañuy tabax, dañuy defar leneen ak leneen, moo xam si ay jumtukaay, waaye ba tey doyul. Def naa bu fekkee ni lu bari dañ koy defaree suñu biir réew te ndongo yi di ko soxla jàngee ko ak maître yi ko di ko soxla di ko jàngale, def naa ne njëg bi du am li nga.
Xam ne moom la ñu constaté sur le marché, maanaam yokkute gu ëpp gi. Donc nañu réfléchiraat. Président Macky Sall mi ngi Dubaï, maa ngi ko gis muy dugg si oto yu ndaw mel ni autorail, di admirer ak li nga xam ne moo di jumtukaay yu yees yi ñi nga xam ne moom lay gis Dubaï. Def naa loolu yëpp nag ak tour du monde bi mu def fépp, gis leneen lu fay def. Def naa ni war na xalaat ci 5000 milliards yu ñu annoncé jëm si budget bi, ñu xool lan la ñuy investir si li nga xam ne mooy déconstruire le complexe homo sénégalensis, ba nga xam ne effectivement daañu am li nga xam ne moo di phase d'accélération de notre processus d'industrialisation, ba nga xam ne dinañu am industrie au moins 2.0.
Aha, ndeti ma jigéen.
Waaw, en fait man négociation yi mun ma ko tuddee négociation, parce que ay accord la yoo xam ne ni gouvernement bi daf ko déggoo woon ak syndicalistes yi.
Négocié nañ ko ba pare.
Négocié nañ ko ba pare. Donc nee nañ dañuy xool li des ci jëm, xool ñu koy matérialiser. Mais man dama jàpp ne dañu nekk di divertir les enseignants. Loolu sama xalaatu bopp la, parce que tout simplement dañoo déggoo woon, ñu signé, kon nañ ko respecté, mais waruñu woote waat di jouer les prolongations. Te nag aussi dañu nekk ci période boo xam ne ni dañuy waajal élection. Est-ce que loolu aussi nekkul ba tax gouvernement peut-être di jouer les prolongations, woo syndicalistes yi ñuy door dàqe le temps que élection di jàll, ñu mën a taxawaat encore ni leen clairement que ni dugg na fii, génn na fii? Donc vraiment sama xalaatu bopp la, mais man loolu laa jàpp, ndax lu ñu signé ba pare dañu ko war a respecter. Te dama comprendre nag, xaw ma qu'est-ce qui se passe ci nguuru président Macky Sall, xaw ma ba xam dañu signé woon un pacte de stabilité et d'émergence économique. Depuis bu ñu ko signé ba léegi, dama gis ne syndicalistes yi dañu am jafe-jafe ngir déggoo, nekk benn, ngir woote grève générale, parce que dañuy dégg rek à chaque fois ñuy xupp di wax ni dëkk bi dafa metti, ceeb bi cher na, diwlin bi cher na, surtout du côté des centrales syndicales. Ci wàllum njàng meeg njàng tamit, gis nga ay préavis de grève yu bëri yoo xam ne teg nañ ko ci table ji. Mais da ngay gis jusqu'à présent nguur gi toujours moom mooy téye les cartes en.